أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله. أمسانا وأمسى الملك لله، والحمد لله، ولا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده، وأعوذ بك من الكسل وسوء الكبر، وأعوذ بك من عذاب في القبر وعذاب في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها المشاهدون الكرام في قناة IDTV، نحييكم بتحية الإسلامية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokk yi jàkkaarloog ñun fii ci seen bi ñuy wax IDTV Univers Jolof, ñëwaat nañ fii ci beneen yoon ci seen émission bi ñu tudde Nafar. Nafar nag mooy luñ jaaroon ba noppi jaaraat ci, wala luñ jàngoon ba noppi jaaraat ci, wala luñ xamoon ba noppi ngir jaaraat ci, ngir fàttali suñu bopp, waaye fàttali it jullit ñi. Ñuy nuyu jullit ñépp, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla ci at mu bees mi, Yàlla nekk atam xéewal, Yàlla nekk atam wér, Yàlla nekk atam sutura, Yàlla nekk at moo xam ne li fi ay jafe-jafe lépp, Yàlla mi mën a saafara ca mën a dindee, Yàlla na ko Yàlla dindi ci, Yàlla na ko Yàlla saafara. Ñëwaat nañ kon fii ci beneen yoon ci seen émission boobu ñuy tuddee Nafar. Xamoon ngeen ni ñu ngi woon ci saay-saay bu bon boobu di Iblis. Waxoon nañu fi mu cosaanoo, waxoon nañu it lim seqoon ak Yàlla, martaba yooyu mu amoon, waaye mujj gi mu ñàkk martaba yooyu yépp ngir bañ a def santaane Yàlla subhanahu wa taala. Loolu moo taxoon Yàlla génne ko këram, génne ko moomeelam. Déggoon ngeen lañ ca waxoon keroog. Ñi ngi taxawoon ci Iblis, comme Yàlla génne na ko këram, ana fan la def ab seesam, fan la dëkk, fan la def ab paleem? Waxoon nañ ne jële neen ci Jaabir Ibnu Abdullahi, Yàlla Yàlla gërëm ko, mu ne Yonent bi alayhi salaatu salaam day nee na pale Iblis ma nga biir géej. Biir géej fa la paleem nekk, fa la gonganaayam nekk. Mu am nag ay surga yu bare bare bari yoo xam ne mi ngi leen yebal saa suñ xëyee su nekk ñu nekk ci service am. Moo tax mu ne: arsu Iblis fil bahri yab'asu sarayaahu fi kulli yawmin yuftanuuna annaasa fa a'zamuhum indahu manzilatan a'zamuhum fitnatan linnaasi. Jaabir Ibnu Abdullahi nee na Yonent bi alayhi salaatu salaam moo ne Iblis laanatullahi alayhi seesam wala ngonganaayam ma nga biir géej. Fala toog nag di yebal ay ndawam. Bët bu Yàlla sàkk ndaw yi dara du seen mission lu dut ñuy fitnaal nit ñi. Waaye la leen Iblis dig mooy képp koo xam ne kii gën ngaa indi fitna ci nit ñi, yaa gën a seral sama xol. Loolu Yonent bi alayhi salaam wax na ko. Kon Iblis am na ay ndaw yoo xam ne ñoom la yebal. Loolu moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Iblisul xabiis aduwallahi adxala danbahu fi dubrihi fa baada sab'a baydatin fa hum awlaaduhu almuwakkiluuna bayna bi bani aadama, bi bani aadama. Mu ne Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na Iblis mu bon moomu, Iblis mu saay-saay moomu nga xam ne mooy noonu Yàlla, daa am benn bés mu toog ba mu yàgg mu jël ab geenam dugal ko ci gannaawam. Ba mu jëlee geenam dugal ko ci gannaawam, Daal di nen juróom-ñaari nen. Bi mu nenee juróom-ñaari nen nag, nen bu nekk di doom ci moom. Doom yooyu nag ñooy ay njabootam, ñoom lay yónni. La yonent bi bëgg a wax foofu mooy Iblis, gannaaw ba ko Yàlla génnee këram, moom it mu laaj Yàlla pour na ko: dama bëgg bu ma fi rey, bàyyi ma ba ëllëg yowmal xiyaam. Yàlla nungul ko loola. Ci la na ko nag, comme noonu la demee nag, danaa toog ci sa yoon yi. Maam Aadama bii tax nga génne ma, njabootam kenn du ci am sa bànneex, maanaam kenn doo ci gërëm kenn. Loolu moo tax mu fal, daal di fal gouvernement nag moom Iblis. Iblis ba mu falee gouvernement, gouvernement booba am na juróom-ñaari ministre. Ministre bu nekk daa am lu ko tax a jóg. Ñu déglu bu baax doomi Iblis yooyu nga xam ne kenn ku nekk dalaa fal ministre. Ministre bu nekk nag am ñu topp sa gannaaw, mbooloo mu bare bare yow it topp sa gannaaw, nga leen di digal ñuy def. Kon Iblis, doomam bi mu njëkk a taawloo mooy almudhish. La neex nga ne almudahish. Mudhish mooy taawu Iblis. Moom li ko Iblis sant mooy: santuma la lenn lu dul sa xëy sa ngontu, sam xëy sam ngontu mooy demal ma ci boroom xam-xam yi. Dégg nga, Iblis lim njëkk a taxaw pour éliminer ko ci lislaam bi, ci njabootuk Aadama, mooy ñi am xam-xam. Ñi am xam-xam la njëkk a jaamarloo ak ñoom, bëgg ñoom seen xam-xam buñ réussite, ndax ñoom seen xam-xam buñ réussite, lim bëgg du sotti. Moo tax lim njëkk a bëgg a régler mooy boroom xam-xam yi. Mu ne nag taawam boobu di Mudhish, li ma lay sant mooy demal ma ci njabootu maam Aadama alayhi salaam, képp koo ci xam ne am na xam-xam, moo xam ab sëriñ la, moo xam ab xalifa la, moo xam ab imaam la, moo xam kilifa gu mën a doon, boroom xam-xam la, li ma la sant mooy yàqal ma liggéeyam, fexeel ba liggéeyam bu mu am ndam ci àdduna, ña ko toppit bu ñu am ndam. Bu ko defee taawu Iblis boobu nag di Mudhish, bu xëyee mi ngi ci boroom xam-xam yi. Moo tax gis nga boroom xam-xam yi, ña ca gën a bari mooy dañuy dem ba seen xam-xam nam leen waroon a jariñe du leen ko jariñe. Mooy dañuy dem ba yëg seen bopp, dañuy dem ba gis seen bopp. Néew na boroom xam-xam booy gis mu am xam-xam lool ca du am gàllankoor. Boo seetloo àdduna bi ñu nekk, ñi am xam-xam ñépp dañu bëgg daraja. Loo leen ko yóbbee? Doomu Iblis bii di taawu Iblis mooy Mudhish, mooy dugal ci xolam ci boroom xam-xam boobu ne ko tund wii nga nekk yaa fi raw. Bu ko defee mu commencé sinkilinku, commencé gis boppam, lim liggéeyoon lépp da daal di yàqu ndax gis boppam gam gis boppam. Loolu doomu Iblis bii di Mudhish moo koy def ci boroom xam-xam yi. Mudhish moomu di taawu Iblis, bokk na ci li muy def ci boroom xam-xam yi mooy day ñëw ci sëriñ na ko: yow yaa fi ëpp xam-xam, yaa fi raw, doo nit ñépp, yaa leen man. Bu ko defee mu dem ba gis boppam nag, moom it dem ba xeeb ñépp, jàpp ne cëriñ googu Yàlla def ko wala xam-xam bu mu Yàlla def ci moom, day dem ba gis boppam. Moo tax moom it la mu waroon a jëriñee ci xam-xamam, di ubbee nit ñi, di yee nit ñi, di omman nit ñi jëme leen ci Yàlla, lëndëm gi nekkoon ci nit ñi mu jéem ko dindi ci ñoom, loolu day dem ba duutu ko man. Lan lay gis? Àdduna yi kese lay gis, ku koy jox rek lay xool, ku koy tagg rek lay xool, ku naan ko yaa fi raw rek lay xool. Bu ko defee loolu it moo koy yóbbee moom it mission bi mu waroon a dox ci àdduna dootu ko mën a dox.
Ngir lan? Ngir doomi Iblis bi, taawu Iblis di Mudhish, moo dugg cim xelam, yàq liggéeyam. Bu ko defee sëriñ su bari tey, Mudhish mii moo leen éliminé, moo leen yàqal seen liggéey. Bu ko defee Mudhish moomu nga xam ne mooy taawu Iblis, dara du liggéeyam lu dul day dem ci ustaas yi nga xam ne ñoo nekk ci rajo yi, wala ñoo nekk ci télé yi, wala ñoo nekk ci média yi, ñoom it ñuy xeebante. Doo nungu xam-xamu kenn, sa xam-xam rek ngay naw, doo naw xam-xamu kenn. Kun la tuddal sa wet nga ne ah, kooku da yeewu na rek. Kooku Mudhis moo koy def ci borom xam-xam yi. Moo tax ñoom it seen liggéey nañ waroon a demee seen liggéey duñ ko demee. Kon Iblis li mu bëgg a éliminer ci kaw suuf ci njabootu aadama mooy ñi am xam-xam, seen xam-xam bu mu am benn résultat, bu seen xam-xam am résultat. Moo tax mu ñooy dugg ci imaam yi nag, mooy dugg ci imaam yi, jaxase imaam yi. Bu ko defee boroom xam-xam yi tey léeg-léeg nga dégg ñu ne seytaane day dafa noor xaane woon. Bi mu noor xaane ba ñëw indaale sëriñ yu bari, waaye am ca boo xam ne nee na boroom xam-xam yi la ko séddee. Ñu ne ko lu tax? Mu ne waaw, mooy kañaan. Kañaan moom da ko mooy boroom xam-xam yi, nee na boroom xam-xam yi ñoo ko jënd, dara disut. Moo tax lu nit am xam-xam-xam, boo tuddee ci wetam keneen ku am xam-xam mu xeeb kooka. Loolu kuy def loolu, Mudhish di taawu Iblis mooy def loolu. Bu ko defee moom bu xëyee dara lu am xëyam lu dul rek dugg ci boroom xam-xam yi, jaxase boroom xam-xam yi, jaxase xalifa diine yi, jaxase ustaas yi, jaxase ñuy wooteel Yàlla, ba seen mission ni mu waroon a amee ndam dootuñu mën a am ndam, ndax nawlootuñu kenn, ñoom kenn nawlootu sa moroom. Tey ci tey boo seetloo kër yi, kër gu nekk boo fa tuddee moroomam mu jàpp ne moom moo gën ñépp, moo xam lépp, moo xam lu kenn xamut, moo mën lu kenn mënut. Bu ko defee loolu day jur ba indi xeebeel ca xeeb. Képp ku xeeb doomu aadama wala nga xeeb nitu Yàlla, bu boobaa sa résultat mën naa échec, doo am la nga bëgg am, la nga ndam la nga bëgg am. Kuy def loolu, taawu Iblis bii ñuy wax Mudhish mooy def loolu. Bu ko defee boroom xam-xam yi ñooy bëgg bànneex. Boroom xam-xam yi tey yi, boroom xam-xam yi tey yi, li waroon nga xam ne ñooy ndono yonent yi, ñoo waroon nekk warasatul anbiya, di ndono yonent yi, ca kenn ku ne xam na ne yonent li mission am. Boroom xam-xam yi war a ñëw nag nekk ndono yonent yi. Ndax boroom xam-xam yi tey nekk nañ ndono yonent bi? Loolu laaj la, waaye tont bi mooy déedéet. Boroom xam-xam yi tey yi daanaka ñi ci gën a bari seen bopp rek lañu fi nekkal. Dañu bëgg bànneex. Boroom xam-xam boo gis tey moo la gën a bëgg kër gu rafet. Boroom xam-xam boo gis tey moo la gën a bëgg oto bu rafet. Boroom xam-xam boo gis tey moo la gën a bëgg jongama. Boroom xam-xam boo gis tey moo la gën a bëgg alal. Ñeent yi moom boroom xam-xam yi ñoo ko gën a bëgg ñépp. Moo tax yooyu nag ku ko fi bëgg egg ci Yàlla dootu yomb, dootu man ci yow, dootoo mën a egg ci Yàlla. Ndax dafa am yoo xam ne boo ko bëggee rek mu baare la pour nga egg ci Yàlla. Kon boroom xam-xam yi tey bu dee kër gu rafet ñoo ko gën a bëgg taalibe yi. Ca loolu yonent bi alayhi salaatu salaam nekk na fi ba jóge fi, kenn ku ne xam na ne xënti wutoon kër gu rafet. Nit Yàlla yi fi nekkoon yépp, kenn ku ci nekk gis nga ne la leen itteeloon mooy defar jaam yi, waaye alalu àdduna itteelu leen woon. Daa nga dégg sax ñu ne nitu Yàlla bu baax nekkoon ni fi ci réew mi, amutoon sax poos, ndax poos moom kuy soxla xaalis a koy wut. Yére yi mu sol sax daawut am poos. Dégg ngeen fii ci réew mi nitu Yàlla bu fi nekkoon boo xam ne ba muy génn àdduna bayu fi dara, bayu fi ay kër yu ñu war a donn, bayu fi ay oto, bayu fi ab compte, am mbubbam la fi bàyyi. Yooyu nag boroom xam-xam yooyu nag la société bi soxla, boroom xam-xam yi la pénc mi soxla. Waaye boroom xam-xam yi tey yii kenn ku ci nekk moo la gën a bëgg kër gu rafet, kër gu kawe, kër gu luxe, R+4, R+5, yooyu ñoo la ko gën a soxla te ñoo la ko gën a bëgg. Te nag ki la bëgg a yóbbu ci Yàlla, bu la gënee bëgg àdduna, bee boo nga ba ko fi ci xam ne mun laa yóbbu ci Yàlla. Ki la bëgg mën a yóbbu, ki la yóbbu ci Yàlla moom dafay bayi àdduna. Àdduna ku ko bëgg moom doo egg ci Yàlla. Mbooleem ñi egg ci àdduna ci Yàlla ñépp dañ ne fi tegg àdduna.
Ndax xam na ne àdduna gàllankooru ku bëgg a dem ci Yàlla la. Ca xam ngeen ne kër yaa ngi xee aju, yooyu yëpp day baare nit pour du mën a egg ci Yàlla. Kenn ku ne xam na ne boroom xam-xam tey yi, moo xam ab imaam nga, moo xam ab sëriñu daara nga, moo xam ab ustaas nga, moo xam kilifa nga, lu mën a doon, yaa bëgg ba yaa gën a bëgg tey taaliba yi oto yu rafet yi tey. Oto yu rafet yaa leen gën a bëgg. Ca bu njëkkoon dey, nit day nekk fii ci àdduna, mën a am lu dul jeex, mën a am lu dul jeex, waaye soxlawul ab oto, soxlawul oto bu rafet. Kenn ku ne xam na ne yonent bi alayhi salaam daana am 3 weer cin daw takk këram. Ngir lan? Ngir ñàkk lu mu joxe añ wala lu mu joxe reer. 3 weer cin daw takk këram. Ba benn bés Jibril ñëw ci moom na ko: sa borom nee na xeeri Màkka yi, boo ma joxee ndigal, xeer yëpp soppee ko or nga jëfandikoo ko. Mu ne ko: doy na, doy na. Kon loola la nga dégg ci loola mooy ku bëgg egg ci Yàlla, ku bëgg am cër ci Yàlla, dafa am yoo fi bàyyi. Kon loolu kuy def loolu, taawu Iblis bii di mudhish mooy dugg ci xoli borom xam-xam yi, bëgg loo leen àdduna. Boo seetloo tey ndaje yi am ci àdduna tey, moo xam gàmm la, moo xam màggal la, moo xam conférence la, moo xam ndaje diini la, moo xam ab dëj la, moo xam sarax la, boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo war na ñëw ci jataay yooyu, barab yooyu, yóbbu nit ñi ci Yàlla, wax Yàlla ne Yàlla ne yonent bi ne, jéem a leeral nit ñi, duñ ko def. Waaye la ñuy wut rek mooy daraja, la ñuy wut rek mooy gis leen ma, la ñuy wut rek mooy moo fi wax lii. Ca loolu kii def loolu kan la? Mooy taawu Iblis bii di mudhish, mooy dugg ci xolu borom xam-xam yi ba bëggloo leen àdduna, gis loo leen seen bopp. Te képp ku bëgg àdduna wala nga gis sa bopp, bu boobaa yëgal ne Iblis mission réussi na ci yow, mi nga am ndam ci yow. Ndax loolu moo ko tax a jóg, mooy yéen borom xam-xam yi, taawu Iblis bii dara du am xëyam, dara du am ngontam, lu dul gis leen seen bopp ci xam-xam bi leen Yàlla jox, gis leen seen bopp ci imaam gi leen Yàlla fal, gis leen seen bopp ci xalifa diini gi leen Yàlla fal, gis leen seen bopp ci borom maanaam conférence bi nga nekk, maanaam nekk di am borom xam-xam ñooy déglu, nga gis ci sa bopp. Bu boobaa yëgal ne en tant que yaa ngay gis sa bopp rek, yow mënatoo yóbbu kenn, mënatoo jëriñoo kenn. Loolu moo tax benn waaye dafa ñëw ci Ibnu Abbas na ko: dama bëgg bokk ci ñiy waare, dama bëgg bokk ci ñiy conférence di wax Yàlla ne yonent bi ne, dama bëgg bokk ci ñiy dem ci rajo yi di waxtaan, dama bëgg bokk ci ñi dem ci télé yi di waxtaan, dama bëgg bokk ci ñiy toog ci kaw minbar yi di xutba di wax nit ñi Yàlla ne yonent bi ne, dama bëgg ñu may tàntal may conférence di wax ñépp di ma déglu. Loolu la góor gi wax Ibnu Abbas. Ibnu Abbas na dënn ba yàgg, mu ne ko: ah, baa loolu attan nga ko? Mu ne ko: ah, yaakaar naa ko de. Mu ne ko: baa sa niveau egg na ca? Mu ne ko: ah, yaakaar naa ko de. Mu ne ko: maa ngi lay jox ñetti aaya ci Alquran, xool ci sa bopp, natt ci sa bopp. Boo gisee ne mën ngaa yenu ñetti aaya, mën ngaa dund ñetti aaya yooyu, yëgal ne yow mën ngaa woote. Waaye boo munta dund ñetti aaya yooyu, yow yëgal ne mënoo woote. Góor ga na ko: ñetti aaya ban ak ban la? Mu ne Yàlla moo wax ci Alquran ne: atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum. Ma ndax da ngeen di digal nit ñi mbaax, fàtte seen bopp? Képp kuy digle baax fàtte sa bopp, yëgal ne Iblis liggéeyam dox na ci yow. Mooy doomu Iblis yi ñuy wax mudhis, di taawu Iblis, am na ndam ci yow. Ndax booy digal nit ñi Yàlla ne yonent bi ne, booy digal nit ñi baleen fen, ca dàq fen nit ñi, booy digal nit ñi baleen jëw, ca dàq jëw nit ñi, booy digal nit ñi baleen rambaaj, ca dàq rambaaj nit ñi, booy digal nit ñi baleen njaalaw, ca dàq njaalaw nit ñi, booy digal nit def leen lu baax ci yow kenn la fekk ci lu baax, bu boobaa yaa ngay digal nit ñi mbaax, waaye fàtte nga sa bopp. Daa mel da nga am jikkoy sondeel di leeral nit ñi, di lakk sa bopp. Ibnu Abbas ne góor gi: waaw, aaya bu noo ko déggee? Mu ne ko: ah, aaya bu bari moom mënaguma ko maîtriser, maanaam sama niveau egg gut ci yenu ko, ndax man kat léegi-léegi ma digle lu baax ba noppi ca duma ko def. Bari na kuy digle lu baax, waaye boo demee doo ko ca fekk.
Ca la baaxoon nag mooy kuy digle lu baax, ku nekk ku ñëw fekk ci la ngay digle lu baax. Baleen jëw, rikk waay fexeel ba bul jëw. Baleen kàcc, rikk waay fexeel ba ba kàcc. Baleen njaalaw, rikk waay fexeel ba ba njaalaw. Waaye booy wax ne Yàlla ne baleen nangam, yonent bi ne baleen nangam, ca yow baxoo ko, la muy tekk mooy yow wax waroo waare yow. Waare yow, yow da ngaa ñoragut, yow motugoo ab taalibe ba bëgg a nekk ab sëriñ. Yow talagoo ko ca ba nga naan naam, da nga naan da nga fay nekk, ba nga naan naam da nga fay nekk. Yow da nga faa nekk gut ba naan naam. Yow comme li ngay digli mënagoo koo ba, waaye bala ngaa faj kenn kay fajal sa bopp yow. Yow kay bala ngaa jubbanti nit ñi, yow da ngay fexe jub yow. Bala ngaa fexe nit ñi baax, waaye fexe la baax yow. Yow comme li ngay digle mënagoo koo ba, yow kay bala ngaa digle yow digal sa bopp yow ba noppi. Loolu la am ni Ibn Abbas wax góor gi, ne ko noo dégg aaya boobu? Mu ne ko ah, aaya boobu moom wax dëgg Yàlla mënaguma koo maîtriser, mënaguma koo dund. Mu ne ko benn nga. Mu ne ko ñaare bi nag, mu ne ko Yàlla moo wax ci Alquran ne lima taquluuna ma la tafaaluun, lu tax ngeen di wax lu ngeen du def? Waaw, boo toogee ci rajo wala nga toog ci télé wala nga toog ci tànt wala nga toog mbooloo wër la, nga naan ngay wax loo xam ne doo ko def, lu muy tekki? La muy tekki mooy kàcc. Yow yaa ngi kàcc. Ibn Abbas ne góor gi, waaw, koo xam ne la ngay wax doo ko def, nu mu tudd? Mu ne ko xanaa kàcc. Mu ne ko waaw, kuy kàcc ndax mën ngaa jubbanti kenn? Mu ne ko déet. Mu ne ko kuy kàcc nag ba da ngay jéem a defar kenn, jéem a defar sa bopp. Kon ndeke ñiy wax nit ñi Yàlla ne yonent bi ne ba noppi ca ñoo gën a saay-saay nit ñi, ñoo gën a dëng nit ñi, ndekete yoo taawu Iblis bii di Mudhis moo liggéey loolu ci ñoom, moo dugg ci ñoom, dugal seen xol ci ñoom, am po yomb leen. Bu ko defee ñuy fo rek di caaxaan, di lekk alal nit ñi, nax nit ñi. Bu ko defee nag fekk moom Mudhis liggéeyam mi ngi am solo, liggéeyam mi ngi dox, ndax yow sa mission doxut. Ndax yow li yëgal ne ki nga naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, mënoo am ndam ci woote boobu, mënoo réussir ci woote boobu fii ak jëfe woo ko. Ndax woo wax dëgg balaa wax a neex, balaa diglee neex, kii digle la muy digle da koy def. Ci lay digle. Ci misaal, arab daf ne lan yalija fi l qulubi ila ma yaxruju min al qulubi. Waaw, ama ma yaxruju min al lisaani nag fala yujawisul aadaan. Arab nee na boo bëggee, boo waxee mu jóge ci sa xol bii dugg ci xolu nit, mu dégg ko jëfe ko, ñu ne waaw, mu ne dee ko jëfe, li ngay wax dee ko def. Waaye bu fekkee yow li ngay wax doo ko def, boo waxee loo wax lu mu bëri bëri bëri, loo wax xam-xam xam du tee ci day jaar ci nopp gaa yi rek jàll, waaye kenn du ko jëfe ndax li nga ko jëfewul moo tax. Kon wax dëgg ba wax jeex, ndeke li ngay wax dee ko jëfe. Boo ko jëfe rek gaa yi jëfe ko comme yow, waaye boo ko jëfewul kenn du ko jëfe. Kon ndeke wax ju dëggu ju jóge ci xol, ci xol lay dugg direct am fa place. Waaye wax woo xam ne kiy wax du ko def, day wax di sànni rek, waaye ci nopp gaa yi lay jaar rek jàll. Ndekete yoo léeg-léeg nga dégg borom xam-xam buy wax, ñu ne ah, am na xam-xam de waaye, am na xam-xam de waaye moom day nangam, moom day nangam, moom na nangam. Ndeysaan, mu di xis moo am ndam ci moom, mu di xisay dugg ci xelam, dugal ci moom am po muy caaxaan di fo rek, donte am na xam-xam. Loolu mu di xis moo koy def di taawu Iblis. Kon Iblis ndeke lim bëgg éliminer ci doom njabootu maam Aadama alayhi salaam mooy seen xam-xam bu mu jàll, bu mu am ndam. Nañ am xam-xam nag gaa, waaye am xam-xam moom ca doo jëfe, wala boo waxee gis sa bopp, wala nga rëy, wala ngay wanewu, wala ngay ngistalu, bu baax la ngay wax du sa xam-xam du am benn njëriñ. Ibn Abbas loolu la wax góor gi, ne ko waaw, noo dégg aaya boobu? Mu ne ko ah, man moom léegi-léegi ma wax loo xam ne du ma ko def. Mu ne ko yow kon jaaduwut ngay toog ci rajo naan nit ñi Yàlla ne, jaaduwut ngay toog ci télé naan nit ñi ne Yàlla ne, jaaduwut ngay toog ci tànt naan nit ñi ne Yàlla ne, jaaduwut kët. Ndax yow comme boo waxee doo ko def, yow moom na ngay faj sa bopp ba noppi bara ngaa faj keneen. Góor gi ne Ibn Abbas, ñetteelu aaya mooy ban? Mu ne Yàlla moo wax ci Alquran ne, nga xam ne mi ngi ko jaare ci làmminu yonent Yàlla Suaybu alayhi salaam: wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu ila al islaaha mastataat. Yàlla nee na ci làmminu yonent Yàlla Suaybu, yonent Yàlla Suaybu Yàlla da ko yónni woon, nekkoon benn yonent, Xam nga moom la Muusa, ba Muusa dawee ca këram la daw rawe ji, moom yonent Yàlla Suwaybu mii, Yàlla di dénkoon ko njaboot ak jigéen, ca ndeysaan amutoon góor. Ca nga dégg ba Muusa defee lam def ba daw dem Madyana, fa la Suwaybu mi dëkkoon. Bi mu demee ci Madyana nag, fekk fa yonent Yàlla bu muy Suwaybu, Yàlla dénk ko njaboot ak jigéen dong, ca amul njabootu góor ndeysaan. Ca Yàlla dénk ko rek jur gu baree baree bari nag. Ca la Musaa dem ba waxtaan ak moom, ba déggoo ak moom, ba d'accord ak moom ci mu sàmmal ko, mu may ko jabar. Musaa sàmmal ko at yu baree baree bari ndeysaan. Ndeysaan. Kon jabar yombutoon, xanaa léegi la. Ay at yu baree baree bari la ko sàmmal, mu doog ko may doomam. Moo tax mu jaaree ko ci làmmiñu yonent Yàlla Suwaybu, mu ne: "Wa ma uridu an uxaalifakum." Man mii di wax ak yéen nag, naan Yàlla ne, yonent bi ne, bëggumaa juuyoog yéen ci li ma wax. Ila ma anhaakum, li ma leen tere kat du ngeen ma ca fekk. Tere nit ba noppi di ko def nag, yoon Suwaybu ne man duma ko def. Kon daa bokk ci borom xam-xam it, li ngay tere nit ñi, bu la ca kenn fekk. Bu ko defee kon mu ne nag: "In uridu al islah mastataat." Ah, defaroo rek laa bëgg ak yeewanoo. Kon képp koo xam ne ki yaa ngi wax it, ca li ngay wax, li ngay tere nit ñi, ku ñëw fekk la ca, mu ne yow waragoo wax yow. Loolu kii def loolu kan la? Mooy taawu Iblis bii di Mudhish. Bu ko defee kon Mudhish ga noonu, loolu rek mooy mission am, ci borom xam-xam yi rek lay dugg, dugg ci kilifa diine yi, dugg ci imaam yi, dugg ci ustaas yi, ñuy gis seen bopp. Duñ wax nit ñi Yàlla ne, sama maam ne, maa wax lii, maa man lii, maay def lii. Loolu rek la ñu dëkki. Bu ko defee nag, bu ko defee fekk na Mudhish am na li mu bëggoon. Ci li mu bëggoon mooy bu leen wax wax Yàlla, bu leen wax yonent bi, di leen wax rek seen waxi bopp, gis seen bopp, rëy, feñaak, ngistalu, wanewu, bëgg daraja, bëgg puukariw, bëgg mbooloo, bëgg alalu àdduna. Yooyu yëpp Iblis moo koy def ci borom xam-xam yi. Gis nga borom xam-xam yi tey yi, yooyu ma la wax ñoo ko gën a bëgg ñëpp. Kër gu rafet ñoo ko gën a bëgg taalibe yi, oto bu rafet ñoo ko gën a bëgg taalibe yi, jongoma yi ñoo ko gën a bëgg taalibe yi, compte banque ñoo ko gën a bëgg taalibe yi. Ci lii ku ko bëgg mun laa yóbbu fenn ci Yàlla. Ca li baaxoon nag mooy nit na ñëw orienté nit ñi, jéem a yóbbu nit ñi ci Yàlla, waaye bul won nit ñi sa bopp, bul won nit ñi seytaane, bul fexe ba seytaane am ci yow ndam. Bu ko defee kon doomi Iblis yaa ngoog, benn baa ngi noonu. Ca am na nag juróom-ñaari njaboot, am na juróom-ñaari doom. Benn doom bu ci nekk nag laa fal ministre, ngay xëy di gont. Waaye nee na képp ku ñëw daal, képp ku ñëw ci sama njaboot gi, boo xëyee ñëw, fexeel laa ba ma kontaan rek. Mooy na nga fexe ba njabootu aadama nañ échec, buñ am ndam, rawatina borom xam-xam yi. Kon tey ñu ngoog, borom xam-xam lañ indi woon tey ci doom boobu nga xam ne mooy Mudhish. Boo liggéey dana indi ci benn doomam boo xam ne moom it dana ñëw, dara taxu koo jóg lu dul ñuy julli rek la taxaw seeni mbir, ñi sàggane julleeg ñi bañ a julleeg ñooñu rek la taxaw seeni mbir. Bu ko defee kon tabarakallah, ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm, di jéem a yëkkati jotaay bi incha Allah ba beneen jamono incha Allah. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm ak sutura ak xéewal. In uridu al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.